يا نور الهلال أقبل تعال.
Mu ngi mel ni ku nekk ci place bu lëndëm, nga taxal sa toj light wala nga taxal courant bi, lampi courant bi mu takk, ñi dem tuuti rek light off. Gis nga bu light offee dafay mel ni li nga dese woon ci leeri bët sax daf ko yóbbuwaale. Soo nekkee ci néeg nga taxal lamp yi leer nañ, ñu jékki-jékki rek light ne kamaj off, dama ne li nga dese woon ci leeri bët sax dafay daf ko yóbbuwaale.
Dafa demaat.
Néeg bi bu lëndëmoon benn day gën a lëndëm. Mu ne noonu la naafeq mel. Dañuy ñëw ci biir jullit ñi di wax laa ilaaha illallaah, di ànd ak ñoom mel ni ñu ko gëm, bu ñuy yonent bi di jàngale ñuy yëngal bopp ne macha allah, ah moom kay moom kay. Waaye suñ génnee ci alquran, génn lii dingërëb yonentu Yàlla Muhammad bi rek, ñi ngee doxaat ci ak lëndëm, delluwaat nañ ci seen bakkan. Noonu la ko alquran njëkk a misaale. Seen jëf noonu la mel, mel ni ku taal safara ba mu yàgg rek safara si off. Soo ko bëggoon a misaal ci jamono gi ne da ngay dem ci làmp ci nawet rek, taxalal daal làmp bi ba nga xam ne barab bi leer na rek, courant off nga seet. Noonu la ñuy coupé seeni leer. Suñ jogoon sax na ci Yàlla lañ jëm duñ egsi, buñ ñëwee bay jub rek ñu coupé seen leer. Même siraat buñ ko doon jàll, suñ doxee ba yaakaar ne ñoo fa ne, danañ door, ndax lan liñ doon ànd ak yonent Yàlla moom ak saaba yi, danañ ci am leer ba mën a door dem ci siraat. Buñ demee ba mu xaaf rek ñu coupé seen leer. Suñ coupé dootuñ am fu ñuy jaar, lu fa des daanu rek.
Ndax fa la ñu wax ne unzurnaa naqtabis min nuurikum.
Waaw, mu ngoog, xool leen ñu wala taalal leen ñu seeni làmp yi ñu mën a juumu. Qiila irji'u waraakum faltamisu nuur, dellu leen gannaaw ngeen uti leer, leer leer ci waduna lañ ko doon uti. Waaw, ma ngoog ay ca sama borom ne su mun way tëx lañ, mooy mënuñoo dégg dëgg. Bukk mun way luu lañ, duñ wax dëgg. Xom yun way gumba lañ, duñ gis dëgg. Foofu ñoom laa yar joxoona, duñ dellu tu mukk ci seen réer gi. Waaw, ñoom daal ñu ngi continuer ci réer rek. Loolu mooy misaal mu njëkk mi, summun bukkumun umyun. Loolu musiba la. Nit koo xam ne summun, nopp bi du dégg dëgg, nopp bi daal loo mën a wax ci dëgg faalewut ko, mënuñoo dégg dëgg. Dëgg nag alquran a ci jiitu, dëgg alquran a ci jiitu. Summun bukkumun mooy dañoo luu, mënuloo fexe bañ wax dëgg. Wax nag, wax dëgg nag bi ci jiitu mooy wax laa ilaha illa allahu muhammadun Rasulullah. Boobu moo jiitu ci dëgg, ndax mooy baat bi nga xam ne moo dajale maanaay yépp. Dañoo tëx ci dégg-dëgg, dañoo gumba ci dégg-dëgg. Waaw, dañoo gumba, mënuñoo gis dëgg. Yonent Yàlla moom ak taaram bi, alquran ak taaram bi, mënuñ cee gis dara. Te ñi nga amee bët yi ñuy xoolee, ñi nga amee nopp yuy dégg, waaye nopp kay bu déggatul dëgg, bët kay bu mënatul a gis dëgg, dégg nga, bu boobaa bët booba gumb na. Moo tax alquran noona fa inna laa taamal absaar walakin taamal qulub lati fi sudur. Gëm gumba duhut bët yi. Am na koo xam ne judduwaale wul sax bët, waaye lim xam ci alquran ak njubam ak ragal yàllaam daf lay yéem. Am na ñoo xam ne judduwaale nañ bët sax, waaye balaa ñoo jot a jàng ñàkk nañ bët, waaye fexe nañ ba nekk nit ñu jub. Am na ñoo xam ne ñi ngi amee bët ni xoll di xoole, waaye gisuñ dara. In humu illa kal anham. Suma borom ne su mun way tëx leñ, bukk mun way luu leñ, xom yun way gumba leñ. Tëx pour dégg dëgg mooy alquran, lu pour bañ a wax dëgg, xom yun gumba pour gis dëgg. Foofu ñoom laa yar joxoona, duñ dellu mukk jógee ci réer. Loolu mooy misaal mu njëkk mi. Mu dem nag ci misaalum ñaareel mi. Misaalum ñaareel mi ci naafiq, borom bi tabaraka wa taala ne mu ngi koy misaalee comme taw rek. Bu alquran di wàcc, alquran buy wàcc day mel ni taw, taw boo xam ne ogos la, dafa ànd ak lëndëm, ànd ak melax, ànd ak ay dënnu. Xam nga loolu ñu bari ñimewuñ ko. Suy dënnu dënn yu xiir yooyu, ñiy jël seeni baaraam di dugal seen nopp yi ngir ragal xiirug dënnu gi. Noonu la alquran mel ci ñoom. Alquran buñ koy jàng fekk ñoom ñi ngi toog, bu alquran waxee lu neex dafay mel ni taw ci ñoom, ndox mi ni muy seddee noonu. Waaye bu waxee tëkku ba tudd safara wala mu laal seeni xol, dafay mel ni dënnu Da ngay gis ñii bëgg a daw génn jotaay bi wala ñu jël seeni loxo fatt seen nopp yi, duñ bëgg a dégg loolu. Misaal moom la Yàlla di joxe. Suma borom ne aw ka sayibin, mu ngi ko xatif ci masaluhum. Waaw, masaluhum googu ka masali la si istawqada naara, ci la xatif aw ka sayib. Aw ka sayibin wala misa melokaanu naafiq, aw ka sayibin wala dafa mel ni ki taw mina samaay bu jógee ci asamaan, fii nekk ca taw ba sulumaatun lëndëm, niir yoo xam ne dafa lëndëm tiris, wa rahdun ak i dënnu, wa barqun ak i melax. Su boobaa yaj'aluuna danañu def asaabihum seeni baaraam fi azaanihim ci seen nopp ya, ñi jël seeni baaraam saañ ko ci seeni nopp, mina sawaayiqi ngir xiiru dënnu ga, xasaral mawti ngir daw dee, ngir ragal dee. Suma borom ne wallaahu Yàlla muhiitun aji peeg la mu, aji jàpp la mu bil kaafiriina ci way weddi yi, wër na leen bor bu nekk. Waaw, suma borom ne yakaadu jege na albarqu melax gi yaxtafu di fëkk di demee absaaruhum seeni bët, su melaxee ba ñi gis fi ñuy jaar, su melax gi demee mel ni amatuñ bët. Waaw, kullama adaa waxtu, kullama adaa waxtu wu leeralee lahum ñeel leen masaw ñu dox fii ci moom. Bu alquran waxee aaya boo xam ne mën nañ koo dégg neex na ñi kontaan. Wa iza aslama bu lëndëmee xale yi war a leen xaamoo ñi taxaw. Bu alquran waxee lu mel ni safara wala mu waxi naafiq wala mu tëkku leen, su ko defee ñi taxaw wala ñu daw génn. Suma borom ne walaw saa bu sooboon allahu Yàlla la saaba mu demee bi samim ci seen ak dégg waa bu saarim ak seeni bët. Dégg nga, inna laa naka Yàlla qadirun aji hattan la mu ala kulli seen ci lépp de. Sadaqa allahu alazim wa balaga rasuluhu alnabi almustafa alkarimi wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min alshahidin. Kon dafa mel ni time bi jeex na, ñu yeewal foofu pour ubbil leen line incha allah ba ëllëg buñ dellu see rek danañ continuer yow ci aaya boobu nga xam ne moom lañ eewaloon.
Waaw, su ko defee mbokk yi ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax rek, comme ni mu leen ko waxee rek noonu la ñoo def, dañ leen ubbi line bi ci 2885 885 wala 221 21 21, 2885 885, 221 221 ñi nga xam ñoo bëgg a call. Su ko defee oustaz, ci tafsir bi rek gis ne depuis ñuy commencé suratul Baqara, comme ni nga xam ne noonu la ñëwee rek ci ñeenti ay yu njëkk yi, gis nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabam ñu ngi si melal seen jikko. Ci yeneen ay yi si topp ñu ngi si melal ñi nga xam ne ñoo nekk yéeféer yi. Beneen bi si topp ni moom moo nekk ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ñi ne di naafeq yi. Waaye ku nekk am nga njiit, ku nekk am nga njiit loo xam ne moom moo ko jiite. Boo ñëwee ci ñi nga xam ne ñoo nekk jullit yi, Aboubacar, Ousmane, Ali, Aboubacar ak Omar moom moo leen jiite. Waaye soo ñëwee ci yahudi, kii ne Abu Talib moo leen jiite. Nga ñëw ci naafeq yi, Abdullah ibn Salul moom moo leen jiite. Dafa mel ni loolu sax ba léegi mi ngi nekk di rogaat ñëw ba ci ñun suñ jamono, comme ni nga xam ne noonu la nekk di demee, ndax daanaka kuréel gu nekk rek am nañu ko jiite oustaz.
Waaw, soo ñëwee ci jullit ñi, kilifa gi mooy yonent Yàlla Muhammadu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Babacar moo ko sës te yonent bee ko saxal, moo doon xalifaam, waaye yonent bi moo ne moo gën ci xeet wi. Suñ delloo Màkka gam doon ootee, ku mel ni Abu Jahlin moo doon alkaali ba, ak Abi Talib mi nga xam ne mooy papay Ali doon bàyyi ci yonent Yàlla Muhammadu, ñoom Abu Lahab. Waaye boo ñëwee Medina, Abdullah bun Ubay bun Salool moo jiite woon naafeq yi ak ñam ci àndatoon.
Bun Salul naafeq.
Su ko defee loolu mooy li nga wax, li muy tegtale rek mooy ne nit ki mënta ñàkk njiit. Léeg-léeg nga dégg sax gaa yi, léeg-léeg su dee dafa am njiit lu am comme sëriñ wala nga topp ko, ñu ne li amul ci lislaam. Fekk lislaam moom ku amul njiit rek seytaane nekk sa njiit. Njiit mënta ñàkk. Dafa
Moo tax mu ne wa idaa xalaw ilaa shayatinihim.
ila sayatinihim, parce que boo demee ci beneen aaya mu ngi lay wax ne watabix sabila man anaaba ilayya, watabix toppal sabila man yoonu ko nga xam ne anaaba ilayya dellu si na ci Yàlla. Kon nga moytandiku njiit yiñ jàng léegi, mooy sayaatinihim, mooy ru'uusahum, mooy ñi nga xam ne dañ leen jiite te jiitewuñ leen ci dëgg. Te ku la jiiteeti te jiitewul la ci dëgg rek, alquran seytaane la ko tuddee. Ndax boo ko toppee bu ëllëgee ci inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ngeen di mujj yéen ñaar. Waaw, koo topp nag te Yàlla tax, mooy toppal yoonu ku dellu ci Yàlla.
Su ëllëgee ci alhamdulillahi rabbil alamina ngeen di mujj rek. Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna li nahtadiya lawla an hadana Allah.
Su fekkee ne am neen koola rek mën nañ ko jël.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, mbaa jàmm ngeen am?
Jàmm rek kay.
Maa leen di nuyu, di leen siyaare.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi.
Di leen ñaanal bu baax.
Marhaban.
Ah, wax ji ngeen di wax yal na dugg ci xel yi nit ñi ba seen cër yi mën koo jëfee.
Aywa.
Barke Fatiha ak salaatul Fatiha.
Amiin.
Macha Allah, amin. Wala
Yal na Yàlla dëgëral seen taxawaay.
Barakallahu fiik.
Yal na Yàlla barkeel liggéey bi.
Amin ya rabbi, amin.
Li ngeen di wax daal yal na nekk ci suñu xol yi ba ñun ñëpp ñu mën koo jëfandikoo.
Amin ya Rahman ya rabbal
Barke weeru koor bi.
Amiin.
Amin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk moomu ñu ngi koy sant.
Mu góor ga la ci kër ga. Suma papa la.
Ah, alhamdulilah, mu ngoog. Waaw, sëriñ bi ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax. Waaw, ku bëgg Yàlla la. Macha Allah, Yàlla bàyyi ko ci kanam njaboot gi ba ci kanam a kanam a kanam a kanam, ànd ak wér ak tal, macha Allah.
Amiin yaa rabbal.
Waaye ca mu ngoog.
Ba léegi rek dese nañ simili yu ne mën ngeen a call ci 2885 885 wala 221 21, moo nekk bu mu jokkaloo yi nga xam ne ci ngeen mun a jaar. Waaye oustaz, ba léegi daneen wéy ni rek ci jàngat bi nga xam ne am nañ ko ci li nga xam ne moo nekk tafsir bi. Gis neen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk yéeféer yi, dégg naafeq yi. Bu ñëwee di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom bi moo ñëw tontul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, moo koy tontu.
Ndax fi mu dooree mooy man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axiri, Yàlla na leen wa ma hum Bi mu'minin, loolu la tontu.
bi mu'minin.
Mu ñëwaat mu ni yuxaadi'una Allaha walladina amanu wa ma yaxduna illa anfusahum wa ma yashurun, Yàlla tontu leen. Mu ne leen encore wa iza qila lahum la tufsidu fil ardi qaalu inna nahnu muslihun. Waaw, dafa naa am nañ kool, ñu jël ci ko. Hello, salaamaaleykum.
Hello.
Hello, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ustaz.
Tur bi ak fooy koole?
Hello.
Bismillah, sëriñ bi, ñu ngi lay dégg.
Waaw, maa ngi oote Sukuta, Baboucar laa tudd.
Sukuta, Baboucar, bismillah Baboucar.
Waaw. Ustaz, dafa am lu ma doon laajte.
Naam, bismillah.
Waaw, ok. Am comme ça si weeru koor nii yaa ngi oor.
Naam.
Sa jabar ñëw ne la diwal ma, diwal ma suma gannaaw bi.
Waaw.
Waaw, ndax loolu taram am na benn problème ak oor wala?
Déggu na, mën nga répéter sa laajte bi?
Hello?
Hello, ñu Mën nga répéter sa laajte bi?
ngi lay dégg.
Waaw, laajte bi.
Hello?
Aha, hello? Hello? Waaw, mujj na dog, laajte bi mujj ta mat. Li mu wax rek mooy ku woor di diwal sa jabar gannaawam gi.
Waaw, sa jabar ñëw na la, maanaam moom dafa oor woo jabaram mu diwal ko gannaawam gi. Waaw, xam naa li mu bëgg a laaj dëgg xamuñ ko, waaye diggante jëkkër ak jabar aayewuñ leen ñi dend, aayewuñ leen mu diwal la sa gannaaw gi. Dara nekkut ci su fekkee ne xam nga ne di nga mucc ci bànneex. Waaw, bu fekkee xam nga ne di nga mucc ci bànneex, laalante bi amul benn problème. Lenn rek la ñuy bañ mooy ci dend gi ngeen dem ba mu yàgg nga bugg a dugg ci wàllu bànneexu. Loolu la ñuy bañ. Te bànneexu bi itam su leen óoroon ne sax doo génne man nii, doo am bànneex ba mu àgg ci génne man nii, su boobaa itam du nekk luy aay. Waaw, waaye daal jar na moytandiku. Parce que waxtu wu ci bànneex amee rek mën ngaa am problème, sa koor dafay dal di yàqu. Waaye su fekkee benn bànneex amul ci nag, diwal gi mu lay diwal sa gannaaw loolu, wala nga koy diwal yow gannaawam, loolu dara nekkut ci. Non, non, mën ngeen bokk benn lal, loolu aayewuñ ko ci weeru koor daal.
Ok, ba léegi rek comme ni ko imaam tontu rek, su fekkee ne loolu nga bëggoon a laaj, kon dégg nga tontu bi nga xam ne imaam tontu na la ko. Ba léegi 2885 885, 221 21. Oustaz, li ma la wax rek mooy tontu yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam fu mu nekkee Waaw, naafeq yi fu ñu ñëwee wax rek, ndax loolu dañ ko dee faral di nemmeeku.
tontu na ko gaay.
Léeg-léeg nit ñëw wan na la fuuli maa ngi ànd ak yow di la support, waaye bu ñu demee ba ci biir danañ gis ne lim la wax yëpp daanaka ci biti la am.
Ci biti la am. Loolu mooy li ma waxoon ci biir tafsir bi ne lii moo ñu jox problème. Li ñuy jox problème mooy nga ànd ak ñoo xam ne liñ lay wax ak liñ gëm dafa ute. Lii moo jox nit ñi problème, même sëy yi, même sëy yi, même office yi, fu mu mën a doon rek, problème ba fa nekk mooy loolu. Même sëy sax, da nga gis sëy boo xam ne yàggut. Lu tax sëy ba yàggut? Parce que benn jëkkër ja wala jabar ja am na ku ci doon wax lu mu gëmut.
Loolu ñaare bu ñu demee rek benn sëy ba du yàgg.
Am
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jël ko sax.
Aywa, bismillah, sëriñ bi.
Wàññi sa télé bi rek nga déglu ci sa mobile bi rek, dégg bi gën a yomb.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaye na ngeen def?
Sang bi, bismillah.
Tur bi ak fay koole?
Man la Cheikh Dieng, Bakoteh.
Bakoteh, bismillah.
Ñu ngi kontaan trop ci waxtaan bi.
Jërëjëf.
Ayca.
Yàlla ñu ko Yàlla déggaloo.
Barakallahu fikum.
Barke Mohamed, di la ñaanal rek Yàlla yàggal la fi ba si kanam ak kanam ak kanam.
Kan la, Cheikh Dieng?
Waaw, Cheikh Dieng, Bakoteh.
Waaw kay, Cheikh Dieng mu ngoog.
Di la ñaanal Yàlla may la war waay bu baax a baax a baax a baax ak kaala Màkka.
Amiin.
Barke weer bi.
Jërëjëf.
Di ñaanal télé bi tamit Yàlla màggal ko.
Masha Allah, jërëjëf Cheikh Dieng.
Barke weeri koor bi ñu nekk.
Mabrouk.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Waaw, Cheikh Dieng foofu ci mool bi Bakoteh.
Bakoteh.
Waaw, ci xale yi la, wax dëgg jàmbaar la, ko bëgg Yàlla la. Ñu koy nuyu ak yaayam Fatou Gueye, ñoom Malick, ñoom ñëpp. Ñoom Katim Touré fa la ci biir kaama, bàyyiwuñ kenn, ñoom ñëpp ñu ngi leen di seet, di leen ziar. Incha Allah. Waaw, su ko defee comme li ñu doon wax rek.
Waaw.
Oustaz.
Yaa ngi nekkoon ci koo xam ne ñaar ñu sëy te
Yàlla waaw, dama ne sëy yi sax dana gàtt, fekk dafa am kenn ku ci doon nëbb wax lu mu gëmut. Àndandoor yoo gis ñiy waxtaan am ku ci gëmut la muy wax, seen ànd ba mën naa bañ a yàgg, wala boog bu yàggee sax ci jamfaante rek lay mujj. Moo tax ñi bi ñu ànd ak yonent bi jamono bu nekk ñi feeñal luñ gëmut, waaye comme yonent bi moom Yàllaa ko yónni, moo amee cumbeekaayam, moom mënuloo koo nax. Xam nga man mun nga maa nax.
Waaw.
Mohamed Kébé mun nga koo nax, mooy lan? Feeñalal ko loo gëmut. Waaye yonent bi boo ko feeñalee loo gëmut, Yàllaay ñëw na ko diw, yonent Yàlla Muhammad, mu ne ah, mu ne ko diw sàngam moom li ma wax du dëgg. Yonent bi xam na leen ñoom ñëpp ci biir Medina, donte le daf leen di bàyyi du leen wax dara. Te xàmmee na leen.
Xàmmee na
Am na benn bis dañoo julli jumaa, yonent bi saa sallam ne diw, mu ne ah, mu ne ko Yàlla mu ne génnal, naafeq nga. Mu jóg jël kaalaam teg ci bëtam ak rusam ak gàccam, xuus nit ñi génn. Diw, mu ne ah, mu ne ko génnal, yonent Yàlla ne na naafeq nga. Mu def ko ba mu am ci ñoom 12 nit. Am na riwaay boo wax juróom-ñaari nit. Lu tax? Du doon dara, daf doon jàngale, du leen wan na leen li ngeen nekk yëpp xam naa ko.
Xam naa ko, dama leen
Ak itam punishment ñeneen ñi pour ñi dellu gannaaw. Pour wan la ne maanaam yéen ab yonentu moom ni mënu koo nëbb. Ndax ab yonentu Yàlla moo amee programme am. Nit ñi nag mën nga leen a nëbb, mooy nga feeñalal leen loo gëmut, loolu moom bëri na. Waaye daal bépp ànd boo xam ne am na ca kuy wax lu mu gëmut, ànd ba du yàgg, wala bu yàggee ci kurfañante lay mujj.
Jërëjëf, ànd bu du yàgg su àggee ci kurfañante lay mujj. Daanaka sax imaam, li ñu dese ci waxtu wi daanaka jeex na.
Mango.
Mën na laa bàyyi rek.
Alhamdulilah, ñi ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di ñaan Yàlla barab bile muy Paradise TV gile, Yàlla def ci yokkute.
Amiin.
Nit ñi taxawoo ci di taxawee diine ji. Asatis yaa ngi fi jamono bu ne di oote diina ak mbooleem ku fee liggéeyee, góor wala jigéen, dooree ko ci njiit li Mr Arona, ba ci ki ci ñiy baleeg ñiy fomp ñépp rek, Yàlla defal leen seeni càkkutéef te def tam nag télé bi mu am yokkute lool ba nga xam ne dana mujj bokk ci télé yi gën a mag ci Afrique. Loolu lu yomb borom bi tabaraka wa taala la, yal na Yàlla def loolu. Ñi ngi ñaanal mbooleem ku fi liggéey. Oustaz Mohamed Kébé, ñu ngi lay sant beneen yoon, di nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, ñëpp ñi ñuy seetaan rek, bàyyiwuñ kenn. Ñi ngi yeewal foofu jotaay bi ba ëllëg insha Allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Su ko defee noonu la ñoo def rek, ñu jaajëfal imam, muy imam Baye Makhtar Touré ci tafsir bu rafet bi nga xam ne indi laat nañu ko niki tey, mu tollook lii nii di talaata ci 3 fan wala 4 fan ci koor gi. Waaw, su ko defee rek tafsir la buy ñëw dimanche ba alxames 2 waxtu yi jàpp 3 waxtu yi. Su ko defee tey lii lañ leen amaloon fii nii ci biir kër gi. Ñu ngi jaajëfal ñëpp fu waaye mënoon toll di seetaan, moo xam ci biir réew mi wala ci bitim réew, ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax. Waaye duñ fàtte ñi nga xam ne ñoo ñu nekk topp ci Facebook, ku si mel ne ki nga xam ne moo nekk Mansour Touré, Ahmad Mbaye, ñoom ñëpp ñu ngi nekk di topp ci Facebook ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi bind di jaajëfal oustaz ci tafsir bu rafet boobu noonu, ñoom ñëpp ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax. Suñ limee rek duñ matal, waaye nag suñ tuddee ñeneen ñi daneen yóbbaale ñeneen ñi. Kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax. Ñu ngi leen.